Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf wala boog ma leeralal la li ñuy tudde dëddale. Ñépp xam nañ ne xam-xamu baatin lu am la, te lu bari lu muy yàq la. Moo tax yàqu googu nag buy ñëw, yow doo ko yëg, doo ko foogit. Mu bari lool nag ay yoon yuñ koy jaarale ak ay xam-xam yu wuute. Yii saay ak njabar lay doon, ñuy tudde fétiche wala xam-xam bu ñuul wala magie noire ak yu mel noonu. Te loolu Alxuraan tudd na ko ba tàyyi, ndax wax na ne: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Kon sihra mi ngi noonu. Loolu nag muy lu araam, lu mën a yàq ci dundini askan wi ak ci njaboot gi. Day dal sax ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci seen entourage, da leen di laal, moo xam ñuy ŋànk wàllu àddina wala ñuy ŋànk wàllu diine. Am na nag ñu koy jaarale ci xam-xamu téere Yàlla yi, lu mel ni Alxuraan, wala ci xam-xamu gaa yu baax yi, muy wàllu Yàlla yi, nga xam ne lu baax a ko taxoon a jóg ak defar. Waaye nag am na ci ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ab safaan. Loolu nag bu amee, duñ ko mën a tudde ak njabar, waaye nag ak yàq la, te ku ko def mel na ni am nga bàkkaar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: man qatala annaasa bi du'aa fa ka annama qatalahu bi sayf. Ku ñaan Yàlla nit ba mu faatu, mel na ne danga jël jaasi rey ko. Kon loolu mënuñ ko tudde ak njabar, waaye am nga bàkkaar. Moo tax nag xam-xamu li ñuy tudde dëddale nit ak soxnaam wala nit ak jëkkëram, lu bari la lool ci jamono bi, wala dëddale nit ak kam yi liggéeyal, muy patron am wala directeur am, yooyu xew la ci jamono ji. Wala dëddale sax nit ak barabu liggéeyukaayam, moo xam ba muy liggéeye wala ba muy jaaye, wala sax dëkk ba mu dëkk, nga xam ne mënatu faa delsi. Bu dee barab ba muy liggéey, nga xam ne day xëy bàyyi ko, loolu xeetu dëddale la. Wala dëddale nit ak ki mu bokkal ndey ak baay, wala dëddale nit ak waajuram, wala dëddale nit ak baayam, wala dëddale nit ak yaayam, wala dëddale nit ak magi ak ay magam ak rakkam, loolu lu xew la. Wala dëddale nag nit ak lu bon, wala ak fu bon, wala ak ku bon. Loolu dafa mel ne dëddale dëgg-dëgg sax loolu moo ko tax a jóg, te mel na ni buntu boobu rek mooy buntu bi nga xam ne moo ci dagan, muy dëddale nit ak lu bon, wala dëddale nit ak fu bon, wala dëddale nit ak àndandoo yu bon bañ ñu yàq ko. Waaye yooyu danañ la ko benn bennal, incha Allah, suñ kéemtalaay kàttan bu ñu ko Yàlla mayee. Moo tax partie bii nag dañ ci dikk ak yow, muy dëddale bi nga xam ne fees na lool, te mooy dëddale nit ak soxnaam, wala dëddale nit ak jëkkëram ba ñu tàggoo, wala seen diggante naqari lool. Loolu nag bokk na ci màndarga yi. Kuñ ko def, xolam day tàng lool, ba bu ñu ko tuddee rek da ngay daal di mer, moo xam sa soxna la, moo xam sa jëkkër la. Da koy wan ginnaaw ci lal bi, du sawar a jaxasoog moom. Bu waxee jàmm mu wax safaan, bu koy neexal mu koy naqaral. Mën naa dem sax ba di ko dóor, te loolu fa fekk boobu liggéey rek ko def, wala di ko saaga, naqare deret ci kawam, te loolu fekk boobu dëddale dong moo ko def. Wala mu ñàkk Wala mu jekki-jekki rek jël ay bagaasam dem, lu mel ni fay. Bu dee góor doodu ko jox ak kay. Yépp xeeti dëdd la, da koy def diggante nit ak jëkkëram wala diggante nit ak jabaram. Ñi koy def nag te di ko defe ñaare ci xam-xam bu ñuul, benn dañuy tibb seeni tànk, wala ñu dagg seeni yére, wala ñu coppati seeni yaari dàll càmmooñ, wala sax seeni yaari ker, wala sax seen ay karaw ak yu mel noonu. Ndax nit la muy jëfandikoo wala la taq ci moom day jeexit ci moom, rawxaaniyaam mooy dund foofu. Moo tax ñaare ci yu mel noonu lañ koy jëfandikoo. Am na weneen yoon nag ñi nga xam ne dañ koy defee ci li ñuy tuddee xam-xam bu leer, mel ne tur Yàlla wala Alxuraan wala tegtalu mag ñi ak yu demee noonu, ñu tudde ko xam-xamu baatin. Loolu nag loolu taxu ko jóg.